Mooy problème EDK bi. Non, moo tax Yàlla du nit, Yàlla du nit. Démb gis ngeen sunu live fi ñu ko doore, mooy gain bu waydi boobu di Xalifa, rappeur soi-disant, daan def ay vidéo di attaquer Demba Ka bu EDK, kii moom EDK ëwël, di nit koo xamante ni Sénégal yëpp ñoo bokk benn seede: nit ku Yàlla baaxal, nit ku gëm boppam, nit ku liggéey ba Yàlla ubbil ko mu ñëw investir ci biir Sénégal, di jàppale Sénégalais yi. Mënoon na ko ci benn fekk ñi ñëw teg fi ay vidéo wax si ba am ñu fi dugg ay Sénégalais daal di fi wax kàddu yi rafet. Yàlla dogal na ni tey am naa yeneen information, parce que man démb ba may live dama yaakaaroon ne sax Demba Ka, comme ni ko gars yi di waxee, ay employés am yuy liggéey ci station bi di jaay carburant, pompiste yi wala ñi nekk ci select yi, ñooñu la porter plainte ba ñooñu yoon teg leen loxo. Mais ndeke problème bi du foofu. Xam nga Sénégal doo xam problème bi lan la, nga jékki-jékki teel rek ne damm na. Ndeke problème bi problème bu yàgg la ci biir Sénégal, plus de 40 ans problème bi ngi am, Senghor ba léegi. Demba Ka nag moo ñëw résoudre problème bi. Comme gang lañu nag, am na ñun ci jàpp lu bëree bëree bëri bëri, saisir si ay oto yuy jar ay soixantaine de millions, ñu jàppale nit à flagrant délit. Donc souvent damay gis booy boobu Zayt xaw ma nekk Dubaï je pense, te jamono ji sax nekkul Dubaï, dinaa si ñëw, doon génn di live, mais ma gis commentaire yi ay nit di naan Demba Ka de jàpp na sama mag, Demba Ka jàpp na sama jëkkër. Eh, wax leen Sénégalais yi seen mag lan la ñu def wala seen jëkkër yi lan la ñu def. Man j'ai eu la chance, gis naa lu ñu def. Man am naa chance bi, mais du lu may mën a wone nag. Man en personne am naa chance gis ndeke ñii lan la ñu def ba war a mën a tax tey yoon teg leen loxo. Parce que démb ba ma koy wax sukkandiku moon si dara, mais sama xalaat bu gàtt rek laa waxee. Ma ne leen Demba Ka moomul police, moomul gendarmerie, moomul justice ba war a mën a tax jël ay Sénégalais rek yóbbu leen rek tey. Déedéet, du demee noonu. Ba ci Amérique, ba ci France gii, ba ci Allemagne, am na ñu nekk ci kaso bi. Lan moo tax ñu nekk ci kaso bi? Danoo wàcc yoon, mooy dañoo tooñ. Léegi nag problème bi mooy ay nit ñoo jóg def seeni ñaawteef, association de malfaiteurs, yoon teg leen loxo. Te kan moo leen teg loxo? Bu doon jamonoy Macky Sall la sax ñu ne justice Macky Sall, mais jamono jii lañ leen jàpp loxo ba Ousmane Sonko ki Diomaye falo. Te yaakaar naa ni yéen seen bopp yéen a woote jub jubal, ku nekk Sénégal da nga war a nekk si lu jub. Ma yaakaar ni tey jii nag bu ñu demee ba jàpp ay nit yu doon def naka sudul noonu, li leen waroon mooy toog ci réseaux sociaux yi naan Sénégal woon wondi na, ku def naka sudul noonu yat bi day dal sa kaw. Ngeen waroon applaudir loolu live, jaajëfal autorités yi def liggéey bu mucc ayib bi ba ñu war a mën a teg loxo saay-saay si. Parce que nag sàcc jëmalewul réew kanam, truand jëmalewul réew kanam, amul benn réew bu développé si sàcc. Parce que nit mënul jël alalam investir, bëgg gis si boppam ba mën a di investiraat. Nit kooku investir ngeen bëgg ko suuxal. Suuxal bi mooy yéen a ngi sàcc. Bu ngeen sàccee day am échec, day daanu. Te bu daanoo société bi day tëj. Te bu société bi tëjoo, ñaata nit a naroon liggéey société ba? Des milliers de personnes. Man j'ai eu la chance, du ma leen ko nëbb, j'ai vu tous les vidéos yu ñu leen filmé, ñu jàpp leen flagrant délit. Mënaguma nag wane vidéo yi, mais jour dina ñëwi incha Allah ñu ñëw te ko tàcc fii ba ñii doon toog di attaquer Demba Ka, gàcce dina leen dal. Lu xew?
Lu xew mooy yéen a ngi dégg depuis ay ati at ñi ñuy tuddee laxalmaan yi, laxalmaan naan di tey ñu ngi ci live bi, dinañ na han laxalmaan mooy nga yoroon sa kalandoo wala yore sa taxi, nga dem ci station bi, ñu waroon la jaay litre carburant 700 wala 800 francs, nga jékki-jékki ñu ne la laxalmaan bi de mu ngi koy jaayee 100 wala 600. Waaw, kooku fu mu jëlee carburant boobu? Déggu leen ma de. Carburant station moo koy jaay. Boo demee station Pikine, lu muy jaay loolu la station di Tëngéej di jaay, loolu la station bi nekk Touba di jaay, loolu la station bi nekk Fuuta di jaay, ñu yem benn prix. Waaye yow nga ñëw si pompiste bi ne ko jaay ma carburant, mu ne la litre bi exemple 700 francs la carburant. Waaw, nga ëlbati ko benn Kaliphone mu ne mën naa la jaay carburant litre à 500 francs waa 600 francs. Carburant boobu fu mu jóge? Bu doon si lu légal la jóge, ñoom Demba Ka yi kay jaay carburant bi 600 wala 500, parce que bëgg nañu Sénégal, bëgg nañu yërëm Sénégalais yi. Mais c'est parce que dafa am ñu doon sàcc carburant bi. Système leen ñuy CFA muy loo xamante ni depuis Senghor ba Abdou Diouf ba Abdoulaye Wade ba ci président Macky Sall, réseau bu nganda mu ngi Sénégal, ñu ngi koy doog a démanteler. Donc moo tax ñuy jaajëfal nag vraiment autorités yi bees yi, muy président Bassirou Diomaye Faye ba ci Ousmane Sonko ba ci procureur de la République ba ci brigade de recherche bii leen teg loxo. Parce que problème bi nag, président de la République yëg na ko, premier ministre Ousmane Sonko yëg na ko, procureur yëg na ko, parce que luy delloo réew ginnaaw, état moo si war a njëkk a jug xeex loolu, parce que lépp loo xam ne fraude la day delloo réew ginnaaw. Parce que nit mënul ñëw investir, jël alal lebu ci banque yi, ñëw investir pour taxawal benn mbir, mbir moomu taxawal ko, ay nit di def naka sudul noonu. Loolu bu yàggee day daanu. Bu leen sonal seen bopp. Loolu moo tax fan yëpp ngeen dégg turu Demba Ka ci réseaux sociaux yi, ay nit di ŋawti ŋawti, koo xam ne àdduna bi yëpp danoo taxaw ne nit ku baax la pendant 30 ans. Si benn une semaine, 2 semaines, ñu commencé ko yàq ci réseaux sociaux yi. Lan moo xew? C'est parce que danoo daanal dealer yi. Réseau la, réseau lañ daanal. Kan moo daanal réseau bi? Brigade de recherche, gendarme yi, seen liggéey la ñuy def. Ku leen ko sant? Procureur de la République. Kan moo ko sant procureur de la République? Ministre de la Justice. Kan moo ko sant ministre de la Justice? Les autorités. Parce que yëg nañu problème bi. Léegi nag yenn Sénégalais se permettre di toog ci TikTok bi, xamuñu lu géej bi di riir, commencé Demba Ka tëj na Sénégalais yi, Demba Ka dictateur la. Dem leen di may rek, s'il vous plaît, on tapote la famille. Après dinaa leen jël ngeen wax ci seen xalaat, ma tegal leen quelques vidéos, après ñu daal di ñëw. Dëgg rek, rien que la vérité. Ñu def nii, ñu déglu.
Connected.
Ñu déglu booy bi, kenn ci kañe yi, ñu déglu lii lu mu wax.
Sama gars yi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Tey ci Demba Ka laay wax, EDK Demba Ka. Asalaamaaleykum sama gars yi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Tey ci Demba Ka laay wax, EDK Demba Ka. Demba Ka bi ngeen di tagg matin, midi, soir, naan investir na Afrique, investir na gauche, droite, jàppal bàyyil. Man maag, c'est un très grand escroc. Demba Ka bi ngeen di tagg matin, midi, soir, naan investir na Afrique, investir na gauche, droite, jàppal bàyyil. Man maag, c'est un très grand escroc. Na ak boulanger mi ni dañuy sàcc ay fëriñam, tëj leen ci kaso bi. Xam nga moom dafa amoon xaalis, am alal. Système bi, xam nga da ngay corrompre moom boo wootee alors rek ñu ñëw jàppal la, tëjal. Le 30 septembre, benn fan lañ ci teg, seen stock génn ni du dëgg, kenn sàcc fi dara, loolu amul, c'est faux. Mais procureur teewul jàpp na leen, yóbbu ci kaso bi, bàyyi ñenn ñi woowaat leen parce que Demba Ka la, parce que war na fay taxe, mu ne xaaral ma jiñ ko nii. Bii du jàll, dossier bi ngi bëgg a yàgg te bu ngeen bàyyee nag lii ñu xam non dinañ xool ndax Sénégal am na justice. Lii dafa rustu personne yi mu dugal ci kaso bi. Procureur bi nag moom, bon, xaw ma ban juge la jox quoi ba muy naan ay mandat de dépôt te ko ne na trop. 29 septembre ba léegi ci loo xamante ni ñoom nee nañu flagrant la. Naa leen ñëwal léegi ñu xalaat waxandoo ñun ñëpp ñu xool. Dimanche am na live bu may def sama TikTok, ngeen ñëw yéen ñëpp dégloondoo encore, xool ndax fii sàcc mën na fi am.
Demba Ka day jënd essence bi ci Saar, Saar yóbbu ko seen stock. Léegi seen stock bu ko fa yóbboo fii nag la Demba Ka piégé gars yi, dem def benn dilam, complot ñi muy complot, ñu tëj ay doomu ki jàmbur, mu toog nag pour victimiser wu, pour bañ a fay ay impôt. Fii nag la Demba Ka piégé gars yi, dem def benn dilam, complot ñi muy complot, ñu tëj ay doomu ki jàmbur, mu toog nag pour victimiser wu, pour bañ a fay ay impôt. Sàccee fenn fenn. Demba Ka dafa tegoon dil, nee na dafa porter plainte au nom de Elton, Titan Oil, Star Energy, Dia Oil, EDK, Eden. Ñooñu ñëpp ni ko sunu yoon nekko ci, ñun kenn sàcc ñu dara. Mu des ak affaire bi léegi EDK rek. Ñee ñëpp ni ko noonu ñun sawa. Léegi nag EDK boobu moom, chauffeur yeeg gardien yeeg, mu jël ñëpp jàpp lañ ci. Mais waaw, man xanaa enquêteurs yi septembre ba léegi amuñu technique wala lu ndaw loo xamante ni jarul sax enquête. Lii lu ndaw nga xam dëgg la am du dëgg. Yóbboo leen jugement, def leen mandat de dépôt, toog di xaar. Léegi Demba Ka muy kingu Sénégal quoi, il se fout des gens. Ba pare Demba Ka sàcc la. Ma waxaat leen nan la nekkee sàcc. À part impôt yi, am na oto bu lakkoon Kaolack en 2015. En 2024 bii oto bi lakkoon Balla Taal, chauffeur bi lakk ba jeex tàq. Accident la oto bi defal gàjjaay, route de Kaolack. Demba Ka dem déclaré ni oto bu bees la, ñu fay ko ko de, nekk oto bi 2015 la ba léegi, 9 ans am na ko. Xam nga sàcc ngi noonu. Demba Ka des fois day def bon nit Kolda lan koy livré, ñu dévier ko Thiès, ndax gouvernement bi mooy fay transport bi pour mu fay gars yi, parce que moom ay EDK am la, da leen naan rek jël leen chargement bi rek, jël leen, bu leen calculer fan la jëm ak yooyu. Gars yi jël déchargé noppi, ndax mooy seen chef. Waa léegi kooku wuyu bande bu mag ba pare am raqam bu naan Ousin, am ay entreprise fictive di wàccee deux conteneurs par weer, di foncé, ñëpp a ko xam, jënd ay terrain, immeuble, am ay société lépp la yor. Sa raq di gérer say magasin, di tourner sa xaalis, nga tourner te am.
Bëgguma ñu yàgg fii parce que booy bi si boppam, boo xoolee lu muy wax, maîtriser wu ko. Mu ngi woon Dubaï, ay nit nekk Sénégal woo ko: "Allo booy, wejejejejeje wey, dinaa def dossier bi, dinaa dal si kaw Demba Ka." Li mu añee démb sax xamu ko, parce que nee na procureur way ñu def mandat dépôt. Dama ne booy, gënoo jàng procureur, gënoo jàng les éléments de la gendarmerie nekk brigade de recherche. Ñooñu Demba Ka tegu leen foofu, duñu ay mbokk Demba Ka. Loo xamul danga ci war a maandu balaa ngay andil sa bopp problème. Nit da ngay teey, da ngay dal. Loo xamul danga ci war a maandu balaa ngay andil sa bopp problème. Nit da ngay teey, da ngay dal. Loo xamul, nit da ngay teey. On tapote la famille, s'il vous plaît. Booy bës a ngi si bës yi nag, fii laa la ko waxee comme ni ma ko waxee ndàmbooj. Booy boobu sa bës yàggul. Xam nga mu ngi génn dinaan Demba Ka ay waxu fëriñ ak yu kenn xamut. Man j'ai vu les vidéos, mu ngi nii ma tiim, mais mënuma ko wane malheureusement. Am na lu tax. Demba Ka moo ubbi ay station. 1986 la Demba Ka dem Amérique, 1986. Ñii di seetaan live bi ñu bari juddoo woon, wala bu ñu juddoo woon 3 at la ñu am, 4 at. 1986. 1986 la Demba Ka teg tànkam Amérique. Ñett sénégalais yi njëkk am këyit ca Amérique, Demba Ka si la bokk. Yàlla ubbil ko, mu góor góorlu, góor góorlu, góor góorlu ba Yàlla may ko alal, mu ñibbi si Sénégal. Demba Ka balaa muy ubbi station yi si la commencé woon dem Chine vers les années 2000, doon jënd ay matériel loo xamante ni mooy taxi Toyota yeeg ainsi de suite, ainsi de suite. Ku jëndoon matériel taxi si Toyota wala du ma wax taxi Carina yooyu ngeen di xam, Carina 2, Corolla, ainsi de suite, ainsi de suite, Demba Ka moo la jaay pièce.
Si noonu Demba Ka di si góorgóorlu, commencé employé ay 10 personnes, ne pourquoi pas moom Yàlla ubbil na ko mu am lu mu investir ci biir Sénégal ba di employé des milliers de personnes. Loolu la def si bopp bi. Demba Ka toog jékki-jékki ne day dugg si mbir pétrole. Rêve am mooy bëgg na toog Dakar di employé ay nit yu nekk Casamance, bëgg na toog Dakar di employé nit yi nekk Fuuta, bëgg na toog Dakar di employé ay nit yoo xamante ni ñu ngi si bépp gox ci biir Sénégal. Loolu moo nekkoon rêve am, moo nekkoon bëgg-bëggam, ba Yàlla ubbil ko, ba Yàlla nangul ko. Tey nee naa leen Demba Ka jël na 2500 personnes di ay Sénégalais, du ñu ay naar, du ñu ay Japonais. Weer bu dee mu leen di fay. Tey bu ngeen xoolee Sénégal, indépendance ba léegi, yan station lañ doon gis? Total, Shell. Muy premier Sénégalais bu gëm boppam andi station boo xam ne Sénégalais ko moom, muy EDK. Sénégalais war si fier, war a roy si moom pour un Sénégal meilleur. Mu jënd ay camion citerne pour carburant bi, bu ñu ko jëlee fii di ko mën a yóbbu ci àll bi. Maa ngi ñëw de. Ñu jékki-jékki yéen seen bopp, ñun ñu ngi ci transport bi. Man daan naa dawal camion di yóbbu ay conteneur, di dem Mali, di dem fu ne sous région bi. Salaire la ñu doon fay weer bu dee. Mais ñun suñu bopp dañ doon waxtaanee dawalkatu citerne yi danoo am alal, koo si gis am na kër, am na oto. Te pourtant ñoom chauffeur lañ, ñun chauffeur lañ, ñoo yemoon salaire. Ñoom nan lañ def doon am oto, am kër, te ñun mënuñoon am oto, am kër? C'est parce que dañ ci doon boole lu bokkul. Naan tey dégg nañ ma, connaisseurs yi xam nañ li may wax. Chauffeur camion suuf yi, chauffeur camion ciment yi, chauffeur camion ngooñ yi, chauffeur camion yi di yóbbu marchandise, ñu ngi Sénégal. Koo si xool tey, pour mu am vélo problème la. Mais il suffit nga nekk chauffeur citerne di yóbbu carburant ci àll bi, nga jékki-jékki ñu ne la am nga ñaari kër, ñett kër. C'est parce que loolu la tey Demba Ka kalaate. Te nee naa leen, pour ñu jàpp leen, flagrant délit lañ leen jàppee. Réseau bu mag la. Réseau bi entre le chauffeur, entre ñi nga xam ne ñoo doon def carburant bi ci camion bi, entre leneen ak leneen ak leneen. Moo tax ngeen doon dégg Sénégal, boo soxloon carburant da nga ne: "Ah, du ma dem station, dafa cher, xaaral ma dem ci laxalmaan bi." Am na Yaraax Feeraay, am na wetu kër Badarlo, amoon na Caaroy. Yéen ko doon dégg. Connaisseur yi laay waxal, waxuma la ak booy juddu barki démb nag. Mais ñi xam dëgg xam nañ ne Kali li muy wax lu leer lay wax. Ñooñu tey la seen dir kalaate, ñooñu la ñu jàpp. Te pour ñu jàpp leen, dañ leen a filmer. Pour ñu jàpp leen, dañ leen jàpp à flagrant délit, parce que ba ko Demba Ka yëgee, am ñu ko kii, dañoo filmer. Mais ba ñu demee gendarmerie porter plainte, gendarmerie dañuy ànd ak ñoom civilu, am ñu ñu dugal seeni ay pion ba ñu dem gis leen flagrant délit. Ñu jël ay bidon 20 litres, camion taxaw citerne Dakar, nara dem Saint-Louis pour yóbbu sangami de litres de carburant. Nga gis mu gaare buntu Pikine, ñu teg ay bidon 20 litres, lu mot 50 bidon, ñu root ay 20 litres, 20 litres, 20 litres, daal di koy jaay. Xaalis bi chauffeur bee koy encaissé. Ñooñu lañ teg loxo. Léegi ñooñu bu ñu leen jàppee, procureur yéeg lu ñu leen jàppee, Ousmane Sonko yéeg lu ñu leen jàppee, Bassirou Diomaye Faye, président de la République, yéeg lu ñu leen jàppee. Yéen kañe yéenay toog ci TikTok bi naan way Demba Ka c'est un dictateur, patati patata. Eh, jub-jubal ngeen woote no jub-jubal. Alalu jàmbur lu la si borom may, loo ko laal sàcc la. Te sàcc nag prison, kaso. Amul benn dëkk buy négocier ak sàcc. Du France, du Amérique, du Angleterre, du Japon. Boo seetaanee sàcc bi muy ñëw di la sàcc, bu yowmal xiyaamee, kan mooy nangu ubbi sa société, nit di la sàcc nga koy seetaan? Da ngeen bëggoon Demba Ka gis ay sàccam, mu ñëw ne: "Vous avez volé, félicitations, bon boulot." Déedéet, du demee noonu. Day ñëw won leen ne ko lu la sa liggéey may, du la sàcc moo la koy may. C'est bien vrai, tabax nga ci kër, jënd nga ci oto, mais tey la lépp di leer.
Demba Ka mu ngi Sénégal depuis jamono yi Abdou Diouf ak Wade ak Macky, lépp fi la ko fekk. Amul dossier bu tilim ci biir Sénégal. Bu heure impôt jotee mu fay impôt, bu jëru sécurité sociale jotee mu fay ko. Amul benn employé bu mës a taxaw di revendiquer ne Demba Ka yoral na ma 1000 francs. Amul ci biir Sénégal. Même bu ngeen duggee ci station bi, Iran Ndaw laa dégg mu koy wax, Iran Ndaw, Iran Ndaw, Iran Ndaw, dama leen koy tegal rek pour vous dire, pour vous dire lii seede bii rek dafa am solo, seede bi kese kese, déglu leen.
Jigéen ñuy tux Sénégal dañ fiy jaay sàngara, sàngara. Maa dugg ba vérifier ko, laaj kay jaay ni ko lii lan la, mu ne ma lii sëñ bi bu ko laajati baaxul. Ma ne ko lu baaxul nga di ko jaay? Billahi loolu kii ngi kii ñoo àndoon. Damay bañ a weer nit, mais konoon may la bërëb sàngam la. Damaa xam ne du moom rek, Sénégal yépp bitig boo gis ñaare dañ koy jaay. Benn bitig laa gis, EDK, EDK bu kanati, xaw ma Jibi la tudd, xaw ma. Waaw, Elimane Demba Kane. Ah, xaw ma noonu la tuddam déet. Ah, man daal xaw ma nu mu tudd, waaye daal EDK moom duñ jaay sàngara. Dem naa ay yoon, man li may naan foofu lay jógee. Ñoom xam nañ ko. Buñ ko seetaan, ñoom ñëpp xam nañ li may naan. Du sàngara nag. Jus bi may naan, ñoom xam nañ ko. Su ma ñëwee di leen tooñ ne leen mais ana sàngara si? Ñu ne ma borom kër gi da ko fiy tere. Ku ko ëpp doole Sénégal am na? Ah, est-ce que xam ngeen ku ko ëpp doole? Yi xaraam yëpp du ko jaay EDK. Dara. Ti mbooleem ñi fi ne di jaay ndoxum oto moo ci ëpp doole. Bàyyi lu xaraam taxul a daanu. Waaw, duñ wax ci sàngara si, yebal oto yi ñu génne ko dem toj ko ñëpp.
Yéen a ngi dégg lii Iran Ndaw moo ko wax, du samay wax. Bu ñu waxoon ngeen ne Kaliphone waxoo dëgg. Boo demee si EDK nga ne ko jaay ma sàngara, ñu ne la déedéet. Lan moo tax? Borom kër gi moo ne bu kenn jaay sàngara si këram. Xanaa kooko am fulla, xanaa kookoy jullit, xanaa kooko bëgg lu lew. Moo tax bu ngeen xamul nit ki, da ngeen di dem ngeen renseigné wu ji. Ñi xam Demba Ka xam nañ ne tolloowul ak benn mbindeef ci biir Sénégal ci wàllu station jaay carburant. Te pourtant mosu leen gis Demba Ka ci benn plateau. Ndeysaan, am na ku may nettal benn anecdote, nee na ma Demba Ka dafa ànd ak ay partenaires ñu ñëw Jolof Chicken di lekk ci biir Jolof Chicken boo xam ne moom moo ko moom. Employé yi ñëw jaay ko, mu toog moom ak ay italien partenaires yi di lekk. Italien bi ne ko: "C'est ça ton entreprise?" Mu ne ko: "Way." Mu ne ko: "Même tes employés xamuñu la." Mu ne man mu ngi noonu. Te pourtant benn Kaliphone rek bu amoon sax kees mburu rek buy jaay ton, foofu lay taxaw di wane ne que moom moom kees mburu bi, kees mburu. Xam ndax dégg ngeen ma. Benn Kaliphone boo amoon kees mburu buy jaay pain thon, ngoon day jot mu ñëw si taxaw si kees mburu bi, teg la tànk yi dinaa nii pour nit ñi xam ne Kaliphone bi taxaw moom moom cantine pain thon bi. Demba Ka am ñaata station, ñaata Jolof Chicken, mu ñëw ba si Jolof Chicken bi di consommer, di lekk, ñu servir ko, mu pare mu fay. Ñu expliquer ma tamit demoon na si yoon bi di dawal otom, jékki-jékki ñëw si benn station garé di jënd carburant, pompiste bi jaay ko. Pompiste ba léegi xamul ne kii mooy Demba Ka. Xanaa du loolu mooy oyof? Xanaa du loolu mooy nit ku simple? Loolu la Yàlla woote. Moo tax ku xamul xamul. Moo tax Xalifa rappeur bi génn fan yi, Demba Ka sàcc la, ay ñii nee naa leen depuis démb, c'est des nit yoo xamante ni dañ leen war a takkal ordre national du mérite parce que ils ont mérité. Ba ñuy moodu moodu, kenn moodu mooduwul. 1986 première mu dugg Amérique. 1986 Yàlla sunu borom ubbil ko ba tey ji. Nee naa leen bu ma bañee juum, Ma wax leen rek, bu ma bañee juum, Jolof Chicken yi am ci biir Sénégal, 40 restaurant Jolof Chicken ci benn 4 ans, ci benn 4 ans Demba Ka ubbi na 40 restaurant. 40, 1, 2, 3, 4. Lan lañ doon dégg Sénégal restaurant yi? Ay KFC, KFC lu américains yi defar ak tubaab yi, yooyu la ñu doon andil suñu réew. Mu ñëw ne gëmuma loolu, gëmuma KFC. Américain bi nu mu def ba forcer nit ñi ay produits am, man damay forcer sama bopp. Mu ne Jolof Chicken, Jolof ginaar. Moo tax Jolof Chicken bi siiw. Koo si wax mu ne la jëndal ma Jolof Chicken, da ngay dem di jënd sax ñu ne la jeex na. Koo koy fierté des Sénégalais. Ñooñu dañ leen war a tiitaroo, war leen ndamoo. 40 restaurant Jolof Chicken, 38 station, station bu mel nii 38 la si am, 38, 38 station, 38 supermarché. Xanaa du kooku la Yàlla ubbil? Xanaa du kooku la Yàlla may? Boo ñëwee France yi, ñaata station ngay gis? Pourtant benn tubaab moo koy moom. Boo demee Amérique, ñaata station nga fay gis? Benn américain koy moom. Pourquoi pas benn sénégalais warul am 100 station? Yàlla ji daal war na may américain bi, war na may tubaab bi, war na may chinois bi, mais warul may nit ku ñuul ki, rawatina sénégalais yi. Ndax sénégalais soxor. Benn dof jóge fële, dealer, Demba Ka sàcc, Demba Ka patati patata. Ndeysaan. Moo tax it ku xamul xamul, ku xamul rek xamul. Booy bi di Zayid, booy bi may wax nii, ma tegoon leen ko léegi, di woowee boppam patriote, du patriote. Déglu leen ko fii fenam yi.
Dam leen bëgg a ñëwal ci sécurité dëkk ki naan Ndiaga Ka, commissaire Ndiaga Ka, da lépp luy GMI Dakar, mën naa ni sax Sénégal lépp moo ko géré sax booy xool, ak collaborateur am numéro 1, commissaire Dabo. Dabo moom, bu ngeen ko déggee rek, mooy soldat boobu jëloon responsabilité, duggoon ca stade ba, génnee booy bi, mu jàpp ko yóbbu tool. Kooku mooy Dabo, dégg nga. Boo ñëwee ci Ndiaga Ka, ni woon naa leen am na benn 15e biennale de l'art africain temporaire bi nga xamante ni de Dakar du 7 novembre 7 décembre lay jeex. Ousmane Sonko démb rek mi ngi koy expliqué naan
Du ma si attardé wu parce que man booy yi du ma leen seetaan, mais c'est juste mooy loolu. Daloon na fi Birame Souleye Diop, ministre pétrole. Kooku plainte na ko ca plainte yi njëkk ya. Mu daloon fii ex ministre du travail Yankhoba Diémé bu cimenterie du ciel. Ñoo ñëpp mu dal leen. Mu toog di accuser colonel yeeg, commissaire yeeg, gendarme yeeg, mu toog rek di accuser parce que Dubaï la nekk. Booy, actuellement daw nga Dubaï, daw nga Dubaï depuis mois de juin parce que gars yi ñu ngi sa tànk. Sagam Amérique la Assane Diouf nekkoon, ñu ne ko taral mu ñëw. Waxuma la ak yow mi nekk Dubaï ginnaaw Tëngéej. Dubaï mu ngi ginnaaw Tëngéej. Yow kon da nga comprendre. Boo xamoon li lay yot, di nga bàyyi li ngay yot. Olof la nag. Say filiation, pour te dire, booy Zayid xaw ma lan, xoola say filiation yépp a ngi nii. Ma wax la ko fii nag. Zayid. Profession éducateur sportif. Yaa ngi déglu live bi, loolu moo nekk say këyit. Nii laa defoon dàmbooj nag. Sa tur yaa ngi tudd Zayid Mohamed. Sa taille mu ngi nekk 1 mètre 87. Sa date de naissance 82. Après ngay comprendre. Defal ndànk teeyal, defal ndànk teeyal. Teeyal de. Teeyal de Zayid. Bu la àdduna jayee, Dëmm dugg la ngay barbarlu. Buñ la nee taral, di nga rëcc loo doon juddoo. Billahi, adduna bi fépp ndaw, adduna bi fépp ndaw. Te nee naa la sa information rek dama la koy jox, bu la neex après nga live nga weddi wala nga comprendre, di nga bàyyi live yi. Jóge nga Abu Dhabi depuis mois de juin, ngay taxawaalu côté Jordanie. Ñu bëri xamuñu ko nag, mais yow xam nga li ma lay wax. Dara mun fee umpe. Ndànk arrièreal, nga jéggalu, nga tuub, nga nekk sa bopp, nga focus sa bopp. Gis nga Assane Diouf, fu mu toogee fii di dof lof, Amérique la nekkoon, ci dëkk bu gën a garaaw ci àdduna bi. Ba mu ñëwee Sénégal ba léegi gis nga ko. Tey mu dem ci ay Bamba Fall, suba mu dem ci ay Barthélemy Dias, gannaaw suba mu dem ci Sonko. Xamatul ban tànk lay taxaw. Jommi. Yow nag tegoo ko sa tànk Europe bi fii, ay Dubaï ngay taxawaaloo ki kenn xamut, di dof doflu. Ndax lan? Dugg lu sayoo nekkut, di ñëw di fen, di sosal ay honnête doom nit yoo xam ne ba ñuy tukki juddoo ko. Demba Ka EDK ba muy tukki 1986 aux États-Unis, trois Sénégalais yi njëkk am kayit Amérique si la bokk. Pour sa information, ñooñu liggéey rek la ñu xam. Ba tey ñu ubbi 30 et quelques stations, 38 stations, point de vente, embauché ay Sénégalais, yore lu ñu état 1000 francs. Terrain yooyu ngeen di wax, terrain yooyu ngeen di wax, ñaata hectare la am? Neuf et quelques hectares. Xaalisam la, lu mu jënd la. Parce que nit boo moomee sa xaalis, am nga droit jënd 1000 hectares, c'est pas interdit. Te lu mu defaral waa dëkk yooyu, dem leen ngeen laajte. Gazon synthétique yeeg, clôture mur yeeg, lépp moo ko def ci xaalisam. Boo xamul da ngay laaj, da ngeen di teey, da ngeen di dal. Doomu aadama bul parax parax yi, bëgg buzz, bëgg ay nit di la déglu, nga jël ay Khalifa rappeur dof. Ana Khalifa rappeur tey? Retour de parquet la am, retour de parquet. Xam nga luy retour de parquet? Mooy li daloon sëñ Bada. Xam nga luy retour de parquet? Mooy li daloon booy boobu di Dame Mbodj, moo dal saawaay. Parce que boo demee cybercriminalité, ñu déféré la procureur, procureur def la mandat dépôt, loolu flagrant délit la. Dinañ la ne dans 3 jours, 4 jours day ñëw àtte la. Mun na ñëw ñu tëj la un mois, 2 mois wala 3 mois. Mais gis nga boo ñëwee procureur defal la retour de parquet, boobu mu ngi lay ubbil ay information judiciaire. Da ngay ñëw mu def deuxième retour parquet, nga ñëw rek mu tëral la korok nga jëm wala instruction. Mën nga toog un an duñ la jugé. Khalifa rappeur loolu moo koy dal. But buti làmmiñu askan wi noonu naa feq yi but buti. Dëkk bu dëgër bii, ku xëy yaa ngi jéem a xool loo góorgóorloo génnee sa bopp ci situation. Yow ngay but buti kaso. Xam nga nit ñi dañuy man nit ñi wéruñu. Fu dara nekkul nga bëgg fa def dara, mooy nga gis kaso nga song ji kaso. Billahi, non, c'est très sérieux. Dëkk bu dëgër wow koomu ñëpp a ngi jooy. Ñii jàppoon ci liggéey bu dëgër sax ñu ngi jooy. Dëkk bu dëgër, yow carax bu baax amoo ko, nga war a góorgóorlu xool loo def ji pour teral sa bopp, teral sa njaboot. Ngay andi problème fu problème nekkul. Eh Aziz Ndiaye, Aziz, ay bateau engrais bi, Aziz Ndiaye, Aziz Ndiaye ne la tel plainte. Loo xamal Aziz Ndiaye? Man wax naa ko fii, Aziz Aly Ndiaye aw maa moom problème de. Génn naa fii, attaqué naa ko, du dama ko singili, du dama ko bañ. Te li ma koy attaqué tamit, gàmmu moo amoon, am ay nit yi dem foofu def seen bopp neen seen yii, ma génn wax, ma pare si, acharné wu ma ci kawam. Te looluy dëgg, man noonu laa mel. Je te parle mes vérités, ma pare jóge fa. Tooguma fi ne Aziz Ndiaye dëmm la, sàcc la, trian la. Non, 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 mu ngi liggéey, booy bu ndaw la, Yàlla moo ko ubbil. Te yàgg na Sénégal, ma gis lu muy def, musuma ko si attaqué. Mais ba ñu demee organiser seen gàmmu, ñu ñëw ay ñiiti dem, jigéen ñi jege góor yi, erreur la, ma génn na leen lii doxul. Kuy beex bég bég, kuy mer mer, man lu ci des mu ngi noonu, ma pare si. Mais naw taxaw Aziz Ndiaye sàcc suuf, Aziz Ndiaye trian, patati patata, wax lu la wóorul, añaane nit, singali nit, soxore nit, loolu doxul, loolu baaxul. Nga jékki-jékki nag commencé ci Demba Ka borom EDK.
Kooku pël la. Te pël lu ñu naan pul la suusaa gàcce. Pël dafa ragal defet, moo tax lépp luy andi defet du si dugg. Pël dëgg nag laax, pël dëgg, parce que dañ leen jur fu ñu leen nar a juree, kenn du leen yeb. Lépp loo xam ne lii buñ ci duggee ëllëg ci biir seen tur dina si ñaaw, dinañu tilimal seen askan, duñ ci dugg. Loolu moo tax ay Demba Ka yi ba yowmal xiyaam boo doon vérifier doo gis virgule ne Demba Ka moo def ñaawteef bi, doo ko gis, parce que xam nañ fu ñu jóge, xam nañ fu ñu bokk. Ku ñu gënul biir Sénégal gënuñ gënoo leen deretu Haalpulaar bi. Mais nag dafa am ñoo xam ne ah, Demba Ka pël la rek, loolu ça les dérange. Man je sais, xam naa lu mu leen di wax de lu leer. Kan la Demba Ka? Haalpulaar la, waaye ay sàcc lañu, tukulóor yi, pël yi ay sàcc lañu. Ça dérange, je sais très bien. Da ngeen di clamer Yàlla ne da ngeen di xool biir Sénégal, nga wax ko ñàkk ko wax, nit yu fa baax yépp ay pël la, ba ci maam Borom Touba ak maam Alaaji Malik ak keneen ak keneen. Kuy mer nag bay boo nga mer, mais dem leen ngeen gestu ci pël du morom. Mën nañ daje nag sunu mbokk séeréer yi kalante ak ñoom, ah, pël sàcc la, pël li kal la, mais amul ku ëpp kilifteef pël muy Haalpulaar yi. Amul ku leen ëpp fulla, amul ku leen ëpp fayda. Dañuy bañ ba yowmal xiyaam. Pël kenn du ko yeb. Ku yeblu sa bopp te nga nekk pël rek yow la, mais mënoo yeblu askan bi, parce que askanu pël dafa yaatu. Boo demee Mali am na pël, nga dem Guinée am na pël, nga dem Niger am na pël, nga dem Ghana am na pël. Foo tourné ci dëkk yi am nañu pël. Askan wu yaatu la te ay bañkat lañu. Moo tax nag yenn nit ñi siiñ leen fang, siiñ leen ni dan pël bu si am rek e warul am. Du question nag pour wax affaire xet, mais dafa baax souvent tamit ñuy fàttali tuuti. C'est juste ça.